Yaa ngi doon wax sànq ci Lonase sànq, dañ ciy dugg beneen parce que ñi ngi doon wax que ni Doura Baldé dafay caytu xool kër ga nga xam ni kii di Toussaint Manga lañ fa jëlee teg ko fa. Ñu wax ay xool peut-être xool kër geeg ni mu doon doxeek yenn mbir yi, peut-être ndax jaar na yoon. Ñu gis ni lu kii nga xam ni moo Toussaint Manga bind na ko di indi ay leeral par rapport ak ay fausses informations yoo xam ne wax nañ que ni mi ngi doon fës jëm ci ay licenciement agent yu LONASE yoo xam ne dañu amoon ay contrat antidaté. Mu wax que ni loolu lépp c'est archi faux bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom la kii di Toussaint Manga andi ngir indi ay leeral, justification sur les réseaux sociaux, parce que fausse information la ko jàpp.
Doura de, Yàlla xam na ne moo wàcc jox, xam nga li ñu naan remplaçant remplacé.
Waaw.
Non, Basirou kii tii moo Basirou koo doon.
Ah, Doura de daa ñëw rek ni day kii. Te ba muy bañ koy dugal tamit nee woon ñëwul, dafa ñëw pour liggéey.
Dama ne.
Parce que ci passation de service.
Man sax de daa am taax mu ma gis fii boolu Collège Sacré-Cœur, damaa bëgg a laaj. Doura, taax moomu kuy borom?
Kuy borom?
Waaw, taax mii nekk booru Collège Sacré-Cœur te taax mu rëy, yow xamoom taax ta càll.
Taax mooy lan? Waa nag, waa yéen nag saa du ma bàyyi doo xam.
Yàlla nag.
Boo nee taax mu rëy ma xam.
Taax nag war nga ko.
Waaw, mu nekk Kajoor Kajoor taxul nga xam yéen mu.
Ah kay.
Am taax nag war nga ko xam nag.
Yàlla xam na ni maa ngi koy doog a dégg.
Am taax kay mooy comme yii rek, Tabax yi rek yu gudd yi.
Su ma waxee nag saa du ma gëm. Bi mu neen mu ca kaw a kaw ci laay doog a comprendre.
May la xaat may ma nga naan tisi bi lin li président sol du lin, nga naan ma lan dama may du lin de, du lin de, da ngaa bëgg ma wax ci rek lii di tisi costume. Man nag saa yi maag Jomaay moom ba mu faloogut président ñoo bokkoon fu ñu daan jënde tisi ca Mador.
Ah, est-ce que du foofu la jëndee ba léegi?
Ah, xaw ma ndax fa lay jëndee ba léegi, waaye daal ba mu cay ne ñoo bokkoon fu ñuy jënde tisi ca Mador. Temps ya muy baax, waxuma ne baaxatul te.
Nay leer de.
Booba daal ñoo bokkoon fu ñu doon jënde tisi, tisi yu baax lay jaay, waaju baax, waaw, ca Mador. Waaw, ñoo bokkoon fu ñu doon jënde tisi de, te xam naa ne ba ni mu doon nekkee ba fa la doon jënde. Man nag wàllu su tollu moom sëñ laat, ah, fonk naa ko de.
Waaye ñëwoon saa ci kii ci ci Doura.
Non, Doura moom xam nga Jàlla kooku tappalekat la. Li ñu leen defloo rek mooy caser ay militant, dañu teg parti te ñooñu ci liñ leen woo, maanaam xam nga waa Pastef dañu am jom, ay nit di démissionner, ay nit ñu leen di fekk di leen gerloo. Am na sama mbokk moo xam ne maa ngi koy wax, sëñ am di génnal ci li nga ne, dafa am loo xam ne même boo demoon di koy def, am na loo xam waruñ la ci dégg. Soxna May Mbàkke, sa 300 000 yooyu lekk ko mu rees, xaw ma 350, lekkal mu rees. Suñ la joxaatee lekkal, boo paree teg ci saaga leen ndey luy ndey di la jox naan la ay defal déclaration.
Pour ni rallier nga.
Waaw. Am na benn image bu ma la yónnee léegi, yónnee ko Dominique mu illustrel ma ko, parce que fii faaw ma wax ak ñoom, parce que dafa am lu ñu xewal ñoom. Non seulement amuñ jom yi dëggal seen bopp.
Ban Abbas Fall bi.
Waaw, amuñ jom yi dëggal seen bopp, mais dañuy wëlbatiku dem di fekk ay nit fa ñuy nekk naa di leen wax naan leen jox la xaalis ba pare ba nga téye, ñu wax la ne la looy xaar. Nga ne lu may xaar?
Dominique, yónnee naa la image
Ñu ne la bindal sa nangam ba pare, daal dem nag déclaré, daal di dem bind, daal ne diw génn na. Même ki ñu wax sax affaire yi da koo bett, ne ko looy xaar, defal sa démission. Seen IA boobu ñuy def ndaw si kii di sant sëñ Assane Mbacke bu baax nag. Démb fan yi yëpp dafa am, gis nga vague de adhésion yi nga xam ne xale yi jigéen ñi maa ngi ko ciy wax. Ñaata cadre, doomu cadre moo tax tey ma adressé lii Abbas Fall, ne ko Abbas Fall, ñi ànd ak yow nañu lay dimbale ci yaatal gi. Nun yaay suñu bunt ci Ndakaaru. Man damaa jàpp ne bu ma nekkee Ndakaaru aatul buyuuta min abwaabihaa, bu nit nekkee Ndakaaru wala nangam ci Abbas la war a jaar. Waaye man du ma sax bëgg a woo nit, waaye bu amee directeur de cabinet wala chef de cabinet wala Buri Galisa wala Samake, fa laay jaar. Mais da ngay jaar foofu wala nangam, mbir mi di tendeefal. Ay gor ñoo dagg ñii doon ay ingénieur comme yow wala keneen wala keneen wala keneen ñoo xam ne bëgg a dugg. Di ay gor yu set wicc, nga bëgg leen a jaarale ci Abbas Fall muy jafe. Mu nekk Touba nga bëgg leen a jaarale ci Cheikh Thioro muy jafe. Man nag awma problème ak kenn. Damay wax ne ñii naan damaa bàyyi ndax Cheikh Thioro Touba, loolu arrêté leen ko. Xaw ma lu mu leen def wala nangam, man Cheikh Thioro mënta tax ma ba Pastef. Tuuti na ci su ma amee ak moom problème damay taxaw régler ko ak moom. Waaye lii may wax Ousmane Sonko, ku mel ni sëñ Assane Mbacké di as gor, tànnal ku mel ni moom ak ñeneen ak ñeneen, benn cercle boo xam ne ku leen gis Mel na ni gis la comme ñenn ñii dañoo jàpp peut-être que nekk nañ député yi ñuy jaar ci ñoom diis, wala nit nekk na maire, xaj na moom ci moom boo bëggee jaar ci moom pour boole ko nangam mu diis, parce que loolu rek lañ ma am. Jëlal ay nit nga délégué leen ci côté parti bi, ñu gérer la loolu. Ku mel ni sëñ Assane di as gor, ñaata doomu xaalis ca Macky Sall ba nëga ni ma xam ko ba fi mu ne nii, li ñu man ci moom moo raw fuuf liñ man ci ki nga xam ne mooy Diouf Lambaye. Liñ man ci moom moo man fuuf ci liñ man ci ñeneen ñépp. Sëñ Assane daa bañ, waxuma la taxaw bañ sax, waaye am na koo xam ne ba mu ko waxee saaga wi mu ko daggal, daanaka ni ma jéppee jeneen waajee ba wax ko lu ko raw la ko sëñ Assane wax. Ñoom dañu jàpp ne nit ñi ay kii la. Gis nga ñooñu ay homme de confiance lañ, ni ñu mel la ñuy mel, mbir mi nga jaral leen lu ne. Sëñ Assane, maa ngi lay ñaan Ousmane sagal, gën koo sa yaa ngi koy sagal, mais gën ko sagale loolu. Muy yow ngay moom, nit ñi jaar ci moom. Bu dajalee ba mat 20 wala 25, mu boole ñëpp, nga mën leen a recevoir ci benn 2 heures temps, li yomb na. Mais ay nit taxaw tey, ñëpp di taxaw naan lu may def ba kii, ngay gis seen CV boo ko gisee da ngay kii, parce que wor gi fi am. Non seulement sax dañu xam ne Ousmane Sonko mooy l'homme qu'il faut, mais wor yi fi am moo permettre nit ñi ñu jóg. Mais nag dafa am ñoo xam ne ci politique dañuy ragal ñenn ñi, maanaam mbaw mi xarañ gi mu am tey ak li mu mëne, li muy def ak jom ji. Am na koo xam ne bu jaaree yow danaan ah kii bu ñëwee day jël sama place. Réew mi ku ne xaj na ci. Sénégal yàlla xam na ne bu ñu ko defaree poste ministre sax da nga gis kuñ koy jox mu koy bàyyi. Ku gis ni ñoom Birame su lay bàyyee seen poste yi ak loolu, maanaam affaire privilège jeex na. Nañ yaatal mbir yi te dilaate seen poitrine. Man lu nit am ci projet bi yéene naa la ko. Man du ma xatal kenn, fukki dërëm soxlaalu ma ko nit. Man du ma ñaan. Man bu amee ñenn ñoo xam ne doon naa seq ak ñoom yenn saa yi ñu jékki-jékki, ñaanuma ci kenn, muy Laxaar Njaay mii. Te bi ma koy bi mu génnee maa ko njëkk attaqué. Kon xooluma intérêt bu ma nit di defal wala nang, man du ma ñaan. Boo may may sax danga may gêner. Man lii laa xam. Lii mais ubbi leen dimbale Ousmane. Ñaata nit ñoo jóg di adhérer, ay kilifa yoo xam ne ku dugg lu mu dee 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 ñëw ñu danañ convaincre yeneen téeméeri nit. Comme ni xale yi jigéen yi di def nii, ñoom di dugg, loolu mën nañ ko. Mais ku mel ni mbaw mi mënul jékki-jékki rek daal di ne nii nangam nangam wala keneen ak keneen. Kon nañuy ubbi di yaatu di leen kii, ku ci xat ngeen délégué. Am na ku mel ni sëñ Assane wala ñeneen beneen groupe boo xam ne mat boo ko xooloon dana mat 10 nit. Amadou Serif Diouf ku mel ni moom xaj na da leen gën a féex. Man am na ci koo xam ne benn koo xam ne daanaka suñ borom dimbale na ko. Ci il a fallu que ma yóbbu ko ba ci Amadou Serif Diouf mu recevoir ko. Yu mel noonu dafa baax. Amadou Serif ma koy ziar ci loolu. Man nag ñeneen ñi moom léegi man garaawut, man feeg loolu amut ku ma kiyeeti rek woo Amadou Serif Diouf ànd ak yow ca moom. Parce que nag foofu lañ toll quoi, buñ nañu kii di gën a yaatal loolu. Maa ngi koy soññee Abbas Fall ak sëñ Cheikh Thioro surtout.
D'accord ça.
Touba ak Ndakaaru. Nit ñi bëgg di adhérer dañ fi am problème. Xaw ma nag lu xew. Lii moom danaa ko wax moom.
D'accord.
Waaw, Abbas moom xam naa ne amul jot. Mais sëñ Cheikh Thioro moom na gën a njar bi saabam te bàyyi détails yi quoi. Di tonton teeg yooyu na ko na ci
D'accord.
Xam nga
génn.
Jërëjëf Sarr.
ça da nga wax léegi lu am solo, ma intervenir foofu rek 30 secondes.
Waaw.
Surtout man conseil bu ma jox waa Pastef. Parti bi fii mu toll nii dafa war a am régénération. Gis nga lii fi xew, dafa am ñoo xam c'était des militants. C'est pas des militants passifs sax. Mais dañu nekk dans l'ombre di def li ñuy def. Man mii genre yooyu laa ñi ma mën a na woo daan leen woo di leen orienté ci wàllu communication, def leen li, bàyyi leen lii. Mais réew mii lan gis ay nit ni ko coppe nara saaraan ak moom. Ñun ñu am la responsabilité dabu ñu ñooñu nangoo réew mi indi ko. Ñu xam ni Sénégal caaxaan defaru ko. Sénégal xam-xam a koy defar. Pastef comme ñoo am la responsabilité li nga xamante ne moom leen diggee ci tënk ko ci projet ñu def ko. Ca yombul. Il faut que ñu ratisser large. Gis nga période bii, war nañu jàngal ñan ñoo am probité ak ñu ko amul.
Dëgg la wallaay.
D'accord.
Gis nga nga jël les intellectuels engagés. Ñi nga xamante ni am nañ code d'honneur. Ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey saa mi da ci def, man dama koy suivre artisan, du question li ma ko xamatax de. Mais kuy def intermédiation la di boole ñi war a ànd. Diw de war nga xamante ak diw di war nga, mais am ñoo xam parce que defuñu ko. Restriction la ñuy def. Yaakaar na ni buntu bi nekk boo fa jaaree sax jëlee leen fa. Loolu am ca bari na ci lool. Président Ousmane Sonko Te wax sax boo doon dégg loolu, am na liggéey boo ci war a def. Nga may nit ñi leur chance, parce que comme parti boo war a dem 50 ans la, il faut moom un bassin solide boo xamante ne dañu engagé, am idéaux yi nga am, ñu mën a liggéey réew mi. Mais am na ci ñoo xamante ni c'est de livrer, jox nga leen ay poste, def naan la leen la def. Ca jësal, c'est que am na ñoo xamante ni confiance bi nga tegan ci ñoom bu démb doon tey doo ko def.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni amoo ci woon ñoom confiance, bu démb doon ci ñoom nga koy am. Am na ñoo xam tey jii dina leen jàppaat beneen façon jàpp, parce que dañ koo ji loo xam yaakaaru woon daan ko ji. Parce que ki nga xam da nga koo defal mun la defaloo ma. Ki nga xamante ne ba ngay tànn tànnoo ko, mu jox la li mu yor lépp, dese ngoram. Ñaar ñaar ñii boo leen teg ci balance woon nga xam ni nga ci teg. Loolu nag man de du question yedd yedduma kenn, mais nit circonstance day ubbi bëtam. Am na ñu ne wooy les militants de première heure ñooy les premiers défaillants de première heure.
Dëgg la de.
Ñooñu jëkk a dem ca parti bi ba mu yoree dara, ñoom la ko jox. Ah, am na ñoo xam parti bi jox na leen ndomb ak tànk, massifié wuñu, yaatalunu, parce que yaakaar na ne bu saa wolof ñooy jël seen poste. Danoo tëj parti bi, cellule ban am sax.